Ma dégg la booloo, nga jëral leen. Ma dégg la der bu ñuul, nga soppi ko weex. Ma dégg la nguur, nga foog lu jeex. Ma dégg la xel, nga fàtte sa wareef. Ma dégg la xol, dugaloo ci mbindeef. Sama maam dana wax naan bukki doful, xelam moo ko wër ngir ab si suuf bi dalay tër, du la paas sax bu dee dafa fër jublar mooy gàllaajam. Jaar na si njaayam njaam, sàcc suñu suuf, seen dogu di seen moomeel, dëkk suñuy néew ba noppi saarsaaxe suñu askan. Waaye tey li di suñu dënn ëllëg suñu xel mooy li ñuy woyal li lëkkaloo ak ñoom. Mën moo ko pare te yéen ñi may déglu taxa bopp doo leen xam borom jëm ju sell bi wax ak leen leer ku ne ni bidéew mën a pay di Cheikh Anta Diop maay leer di xeli muur di kaw ko si daal amoon daa sekk. Maa ngi wuyoo turu Modou Diouf, di doomu Kayoor bi làkk ba waar Bawol sama jikko. Dañoo yàgg a gëmloo yi suñu yokkute mu ngi wéeku si njariñ si ndimbalu ñeneen ñi. Gëmloo ni ñu suñu kaaraange mu ngi àgg si borom doole yi. Def suñu xel ni suñu koom-koom mënul sukkaliku bu ci borom tur yi dugalu seen loxo. Ak yaa ngi jàll ndaje nguur yi dul jeex, tàccu yi di jël si kaw suñu réew mi ngi gën a suuf. Ñu toog foo xam ni taxaw seetlu ak saytu dafa nekk lu tendare te warul ñàkk. Afrique suñu yaay, loxo bi tete suñu mbawum dafa nekk ci digg Sénégal yoon war a jël ay dogal yuy soppi xar kanamam tey ak ëllëg si bëgg àdduna bi. War a tànn si diggante ñaari mbir. Mbokk yi, laaj leen ngeen mbir la. Dañoo war a tànn si diggante teg ak wekku suñu yaakaar si ñeneen ñi, wala jëfal suñu bopp bañ a nekk ay jaam. Fi àdduna bi toll, réew wu nekk di wut ku lay jëmale kanam, tàkkalikoo ak lay noot, lekkatul lu ñuy xalaat di ko laam-laamee, ñu koy xel ñaar wala sax ñu koy gis. Li war a am la, li ñu moom war nga fokkati. Thomas Sankara nee na ki lay dundal moo la moom. Comme ma laaj leen, lu tax ñuy tàllal suñu loxo ngir am lu ñu lekk te suñu suuf naat lool mën a meññal lu ne? Jaruñu sori, liggéeykat bi gas ba ay loxo kut fëli Sabodala ngir génne wus, te bu ñibbee këram am jafe-jafe leeraay ak ndox, te boo xoolee ba si biir doomu dëkk boobee mënuñoo am si xëy yi. Réew bu mel ni Congo yor àll bi gën a ngand, bi gën a naat si ginnaaw Amazonie Brésil, bu teewoon benn wàll bi gën a ndaw, wàll bu wuut si alamam, àdduna bi taxaw. Ndaamaa du daw, romplaan du naaw, jokkoo du am, ndaxte jumtukaay yu xiin yëpp lekk moo koy doxal, muy cobalt. Baykat baa ngi bay, nappkat baa ngi napp, jaaykat baa ngi jaay, waaye bés bu ne ñu ngi coow yi dëpp dafa dëgër. Mbokk yi, dëkk bu dëgër dara waralu ko lu dul lii. Lii dafa ko waral jëfandikoo xaalis bi ñu moomul. Ba xam ngeen ni weer bu dee dëkk yu mel ni Sénégal, Côte d'Ivoire, Gabon wala sax Togo dañuy jox France wàll bu bari si koppar doomu réew yi ñuy liggéey. Mbokk yi, moom sa bopp du benn baat ñuy des ci taarix. Moom sa bopp du benn fan bu ñuy màggal si année bi, si at mi. Moom sa bopp dañ koy dund, dañ koy yëg, dañ koy dégg te du wax, ñu koy gis te du ay ñu koy seet. Jaa ngeen jëf.